Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkatee kàddu ci turu sunu kilifa, sunu jëwriñ, Sëriñ Habibu moom Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ bi, Sëriñ Habibu ak waa Touba ca kanam ñi ngi lay nuyu te di la siyaare, di jéggalu it kàddu yi ñuy yëkkati fi sa kanam, ndax dëppoowut ak li nu jàngal, waaye day ndigal rek lu sëñ te bañ a jëfe. Ginnaaw bu nu la siyaare, di ñaan sunu borom mu yàggal la fi lool sunu kanam te may la ak wér. Liggéey bi ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa it ni nga ko bëggee, yàlla na la suñ borom kàttanal ba nga defee ko noona ci barkeb sëriñ bi. Li nga bëggul lu dul moom ci kaw suuf muy ngërëmu Sëñ Tuubaa itam, doonte am nañ yaqin ci am nga ko, waaye du doy, ndax sëriñ bi bi muy dem ci géej gi wax na ne am na ngërëmu Yàlla doog a dem, te daa mel ne boobu lay doog a tàmbali. Kon yow itam gannaaw suñ borom daa yëmut fenn, Sëñ Tuubaa yëmut fenn ci suñ borom, yow it Yàlla boo yem fenn Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant bu baax Mbàkke, di wax ne mbooloom Touba ci kanam mii nag tey ci njiitu Sëriñ Habibu li leen indi fi mooy siyaare si la, yeesal si seenu laxasaay, feddali seenu jaayante seen diggante Sëriñ Tuubaa, te nga nekkal fi sëriñ bi. Te mbooloo mi ba mu sosoo booba ngay jëwuñ Cheikh Sidil Muxtaar ñu ñëw wax la ko, nga yëkkati woon cay kàddu yu soññee, waxoon ne am naa ci yaakaar, te yaakaar jooju alhamdulilah baan suñ borom dëggal na ko ba agsi fii. Waxoon ne itam lu yomb la, lu gaaw la, waaye nag daa laaj pësteef ak itte ci ñu koy taxaw, soññee ci soññee yoo xam ne ñëpp gisoon nañ ko te doon ca dox. Mu mel ne it ñu ngi ci doon dox ba agsi fii ba tey jataay bi nga toog jataay bi sëriñ ba ñëwee da ngaa wax de maa ngi seddali sama laxasaay, waaye nga wax ne yaakaar laaj amoon waaye am naa ci yaqiin. Loolu nag buñ ci amee dégg-dégg ñun ñu ne ci kanam mbooloo mi, loolu war nañoo soññi, war naa tax waruñoo taxaw, waruñoo geesu, waruñoo yolmal suñu laxasaay, te war na noo am pas-pas ak yëg-yëg bu toll ne lépp loo xamante ne bëgg-bëggu sëriñ bi la ci dëkk bi, ñu gëm ne nun noo ko war a def, te loolu mooy suñu pas-pas, mooy suñu yéene. Kon mbooloo mi na nga xam ne la leen taxoon a jug muy bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk bi daal, loolu rek ca lañ ne ba tey. Ginnaaw dañoo liggéey ba am at jeex nag, 2020 bi jeex na, ñu dugg 2021 ñëw di yeesluwaat, di la leeralal liggéey bi ñu liggéey it ci 2020 bi, di taatanaat itam, di digluwaat ndigal, di la wax it naalaat nañ fas yéene gën a feddliwaat suñu laxasaay ci li àggagutoon lépp ñu àggale ko, yi nga xam ne itam fas nañ ko yéene sumb it ci at mi ñu sumb ko. Di ñaan nga defal nu ci ndimbal ci barkeb sëñ bi ba nuñ ko yéene nu defee ko ni.
Mbàkke, noo ngi ziyaare bu baax te fedd li suñu jaayanteeg sëriñ bi, di ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Ci liggéey yi nga xam ne jotoon nañ koo def daaw ak daaw jéeg, lu mel ne bâtiment université bi moom jàpp nañ ne li ciy def dana noppi ren incha allah ba daanu jébbale caabi yi. Xayma nañ ne xëy na bu ñu ci defaatee 250 million dana mat. Lu jëm ci daaray alxuraan yi daaw jàppale woon nañ ci 69. Jàngalekat alxuraan yi tamit ab lim ci ñoom àndoon nañoo ak ñoom ci dawra takwiniya boo xam ne dañ doon dollenteeg ñoom xam-xam ci wàllu yor daara ak taxawu ay donga. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram moom naka jekk noo nga ci woon bu weesoo bërëbu fajukaay bu Lansaar ba. Ñett noppi woon na ci benn ba moom tàmbali naa dox bañ defoon Lansaar. Yeneen ñaar ya mooy bu nekk Bobareel ak bi nekk Kër Gol, yooyu mooy yi ñu war a ubbi fi mu ne nii. Am na yeneen ñett nag yoo xam ne moom mi ngi dana noppi ci at mi bu ci àllandee, mooy Ndaam Daaru Alimul Xabir, Touba Njaareem ak Daaru Xadim. Ñett yooyu moom daanaka léegi ñu noppi fi mu ne. Ren ci jaayante bi nga xam ne amaloon nañ ko ci defarum yoon bi waaj màggal gi waaj a tàmbali, jotoon nañ cee defar 5 kilomètres yoo xam ne ay tali la. Yooyu moom noppi na ba fi mu ne oto yaa ngi ciy daw. Ci biir tali yi nag da cee am diggante yoo xam ne ak ci biir dëkk bi, lu mel ne fii ci wetu Tokkoor bi, lu mel ne ca wetu arrondissement, lu mel ne ca yoonu Touba Njaareem wa jëm fa ñuy wax quartier Mbay Wadd ak Kër Baylaat yoonu Njurul, diggante yooyu day ay bërëb bi ndox yu taa. Yooyu nag lañ fay def moom béton lañ koy defaree, du doon tali. Yooyu lañ ci jot a defar toll na ci 400 ak ñeent 2235 ci ay mètre carré yoo xam ne defar nañ ko ba noppi. Bu dee canal ak i tuyau yi nga xam ne ci la ndoxum taw yi di jaare, jot nañ cee defar lu toll ak 3640 ci ay mètre ci diggante yooyu nga xam ne taataay ndox yi fi la gënoon a fese. Lu mel ne ci wetu arrondissement bu Ndaam def nañ fa lu mel ne fosse boo xam ne ñaari pompe yu mag lañ def ci biir ngir ndox yi bàyyi ko ci arrondissement ba di bàyyi ko buntu kër Sëñ Touba romb gendarmerie bi ak li bàyyi ko Touba Njaareem, ndox yooyu foofu lay dajee, pompe bi pompe ko nag dugal ko ci canal bi dend ak wetu kër Sëñ Modou Kara.
Ci wetu rond point bi, bu ko defee mu daal di dugg ci réseau bi daal di jàll. Foofu nag danañ fi jaaree gërëmaale waa ONAS, ndax ñoom jàppale nañ ñu lool ci liggéey bi, ci ñoom ñi nga xam ne ñoo yor réseau assainissement bi, ba nga xam ne li Touba ca kanam di liggéey lépp bi mu ñëwee fa la ko def. Dem bërki démb seen directeur bi ñëw na fi, wër na liggéey yëpp, sant ci gërëm ci, wane ne ànd gi nu ànd ak ñoom jaar na yoon te liggéey yi ñu jot a def yu mat a rafetlu la. Daaw ci màggal gi jub si tamit am na luy tollu 51 mbedd, mbedd yu mag a mag ak yu yam ak yu sew yoo xam ne sëkk nañ ko, maasale ko, defar ko ba yoon wa bañ ba mën a jàppandi. Loolu mooy li aju ci defarum yoon yi nga xam ne jot nañ ko liggéey daaw. Lu jëm ci wàllu leeral te mooy lamp yi ñuy jënd, daaw indi woon na 3000 lamp yoo xam ne installé nañ ko ci quartier yi wër dëkk bi yëpp, ci biir corniche bi ak ci biti corniche bi. Ren ji waajalaat nañ ci yeneen 5000 yoo xam ne fas yéene nañoo bala ñoo màggal bu ci Yàlla àndee ñu indi ko installé ko. Lu jëm ci wàllu social bi nga xam ne moom la sëñ Mourtala jiite, daaw li ñu dimbali ci ay nit jàppalanteeg ñoom, ñii ci ay ordonnance, ñii ci ay dëkkuwaay yooyu, matoon na 4000 nit ak 400. Lampi corniche ba tamit poto yi commandé nañ ko ba defar nañ ko bitim réew ba ma nga ci yoon wi ñëw. Câble yi ñu war a jënd am na ñoo koy gëstu fi mu ne, bu ñu noppee dañ koy jox Senelec, bu ñu ko validé ñu jënd câble yi daal di jublu ci liggéey bi, ndax jëmmi lamp yi moom mi ngi fi woon ba noppi. Assainissement bi ñu war a def biir kër Sëñ Touba gi tamit moom it ingénieur yaa ngi koy gëstu, li ko war a defar lépp noppi na, dañuy xaar gëstu bi noppi rek ñu daal koy song moom it daal koy yóbbaale. Lu jëm ci wàllu ndox mi, daaw ci ja waxtu wii rek daa tolloog forage yu bari paanoon ci dëkk bi, tombeek tamit ci jamonoy mbas mi couvre-feu amoon ba nga xam ne rooti guddi du woon yomb, pompe ya paanoon yëpp Touba ca kanam jëndoon na ko ca jamono jooja. Quartier yu baree bari tamit xëcc nañ ndox yóbbu fa. Lii ci tënk mooy li nga xam ne mooy lenn ci liggéeyu daaw bi.
Ñu leen sant leen gërëm bu baax a baax a baax ci taxaw bi ak doxin bi. Ci njëlbéen nga waxoon naa ne bu ab gàllankoor amut da ngeen àgg ci dëkk bi lépp mën ngeen ko yor. Loolu moo doon sama xalaat, moom laa gisoon. Te àgg ngeen foo xam ne benn rek ngeen ja ngeen jéggi dem te du leen taxaw. Parce que bi leen taxoon a jóg bu ca dara soppiku, Pastef nanguwul yox yox yi, bu ca dara soppiku déedéet. Yow laay waxal ndax ñoom ñëpp dañu xool si yow tey déglu ci yow. Kon na nga xam ne yow alhamdulilah rabbil alamin jiitu gi xel dal na ci. Ànd si rawatina kilifa day seet boppam ci biir mbooloo mi, loo xam ne mënu ko, mënalu ko mbooloo, mënu ko ci biir mbooloo mi, ci wàllu xelam, ci wàllu jikkoom, mu yaakaar ne loolu moom am na ci ngànt. Il faut que mu am ku ko mën a loolu, ku ko féete ca loola. Abdou Lahad mi mën na loolu. Góorgóorlu leen rek, bu ngeen góorgóorlu ci waxtu bii moom dem rek. Te yaakaar naa ne li ngeen weesu gis ngeen ni mu demee, fa tabaarakallaahu, lu bett ñëpp la, lu koy njort la, lépp di sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dëggu ci yéen, sëñ Tuubaa nekk ci yéen, ngeen jóg ngir sëñ Tuubaa. Loolu li ñu weesu lépp leer na, taalibe bi yëpp nangu nañ ko, xam ñëpp xam nañ ko. Man nag man ci njaal bi waxoon naa leen ko, ma leen ànd ak yéen, man damay wut fukki murid saadix yu ko yéene te mënuñu ko, ma joxeel leen muy fukk maa ngi ñoom. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na liggéey bii dama war a sama yëpp, sama lépp dama ko, sama lépp sëriñ bi dama ko war a yokk jëm ca kaw. Loolu moo tax ma ne leen kon def naa ko 100. Waaw, dama def naa ko 100, 90 murid saadix ak juróom-ñeent ma fukkeel leen, ñu ngi nii. Fekk maa ngi noyyi rek, waaw, fekk maa ngi noyyi rek, te yaakaar naa ne maa ngi ñaan am ñu ma ca wutu. Waaw waaw. Kon sa bi mu ngoog noonu dong la demee. Bokki taalibe yëpp dégg, yi bokk ci liggéey bi ak yi ci bokkul, na ko ñëpp dégg. Waaw, na ko ñëpp dégg. Waaw, noonu dong la demee. Kon noonu rek la demee. Waaw, xanaa ñaan nag ci baaxu Sëñ Tuubaa, seen borom gën leen a gar nag tawfeex Sëñ Tuubaa rek, ndax tawfeex lépp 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 tawfeex Sëñ Tuubaa la. Waaye nag mu ñu gën leen ko ñu gën a yokk. Waaw, ñu gën a yokk te tawfeex Sëñ Tuubaa ci yéen, ba ngeen mën a dem ni ngeen ko bëggee. Sëñ Tuubaa gàttanu leen ngërëmam. Waaw, ngeen mën a dem na ngeen ko bëggee, Sëñ Tuubaa gàttanu leen ngërëmam. Kenn ku ne xam nga fa nga toll ci lu baax, waaye fa nga toll ci lu baax nag loo ca weesu rek geesul rek weesu xeeb ko, mel ne ku door a jugaat nga tàmbali, loo ca weesu rek xeeb ko ci li nga jëm. Waaw, day Yàlla yombul, Yàlla yombul, Yàlla yombul. Waaw, social bi moom mooy kenn ku ne boo bu ñu nga def la nga man rek, la nga man sa kem kattan, mu posté ba sell, Yitte jëmat sëkk nga loo ca mën rek ca li nga xam ne yaa ngi koy def te xam da nga ko dimbalee, nga ko bëgg a dimbale miskin yi, néew ji doole yi, ndax loolu kon mooy social bi. Kon nag loolu moom ñi ko ñëpp dégg, lu ca waay man na koy def, bu mu xeeb bu mu yéem, waaw, bu mu xeeb bu mu yéem, waaw.
Man mas naa bis ma wax la fii ne la ay silmaxa lañ. Silmaxa nag bu nekkee ci ab néeg, ay dab nekk ci néeg ba, saafara nekk parce que nekk ci xameewu ko, kuñ dimbali daal Yàlla dimbali ngi Sëñ Tuubaa rek. Waaw, liggéey bi dañ ko si waaw dëggal Mbàkke, waaw.
Bu ñu yëgee bu ñu yëgul moo ñuy gindi, loolu bu ci tiit dara moom tawfeex sëñ moo ñuy gindi, waaw, tawfeex sëñ mooy gindi, sëñ bi tawfeexi boromam la.
Am ngërëm Sëñ Tuubaa, way ji fi nekkoon ku neen ko topp ba ngërëm la, sa mag yi fi nekkoon nga ngërëm la ba ngërëm la. Lii nag kenn neexlu ci kenn, ñëpp dañoo war a toog bi ñu ay gor, fas yéene jox suñu bopp suñu lépp ngir Sëñ Tuubaa. Duñu la war mukk ci àdduna Mbàkke, duñu la fa kasal ci àdduna. Bàyyi leen suñu bopp, bàyyi leen sa bopp, bàyyi leen suñu bopp, bàyyi leen sa bopp. Ñaan nañu rek bu ñu seytaan am yoon. Waaw, ku demul
Kay noppi na, ku dem ma dem, ku demul ma dem, loolu laa bëgg de. Jaam bu ne sañ naa wax lu mu bëgg. Xaw ma ci sama bopp dara, mënulu ma sama bopp dara, doonu ma ci sama bopp dara, waaye nag li ma bëgg moom ak lu ak fu ma mën a toll, li ma bëgg rek moom ku dem ma dem, ku demul ma dem. Ah kay dañuy ànd kon dañuy ànd.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.